Histoire bi ñu leen indil tey nag, diggante Babacar mécanicien la ak Papa Gora di menuisier bi. Ñoom ñaar nag lu ëpp ay 15 ans ñoo jàkkaarloo atelier, waaye kenn du ci wax ak sa moroom, kenn du ci tudd sax moroom, ndax ñoom ñaar dañoo xuloo ba tax na ñoom ñaar seen diggante demeewul noonu. Waaye nag benn bis nag dañoo daal di gis ki nga xamante ne nii mooy Binta di doomu Papa Gora menuisier bi daal di daanu ci ëtt bi, di commencé génnee li nga xamante ne nii mooy deret min dañ kaa jam. Ba tax na waa quartier bi yëpp dañoo jàpp ni ki nga xamante ne nii mooy Babacar di mécanicien bi moom moo daal di def jëf ju ñaaw jooju noonu, ndax li mu dul wax papaam ba tax mu bëgg a rey kii di doomam ji di Binta. Ci loolu nag ci lañ daal di jàpp ki nga xamante ne nii mooy Babacar di mécanicien bi, daal di koy yóbbu police. Waaye bañ koy yóbbu police nag, après daal dinañ xam kan moo bëggoon a rey ki nga xamante ne nii mooy Binta di doomu Papa Gora menuisier bi. Mais balaa may ñëw ci histoire bi nag, maa ngi lay wax nga dal ak jàmm. Fii mooy Wolof Histoire, histoire neex lañ fi raconté. Ba tax na maa ngi lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Mais su fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Kaolack, ci buntu Kaolack, ci mbedd yoo xamante ni dafa bëri poussière, mbedd yoo xamante ne ni taxukaa demee noonu. Ci la am ñaari atelier yoo xamante ne ni ñoo daal di jàkkaarloo lu ëpp ay 15 ans. Ki nekk suñu wàllu ndeyjoor di atelier Babacar, mooy mécanicien bi nga xamante ne nii ñëpp ko daal di nangul xarañteem ak am fulam ak liggéeyam bi bu gaaw bi ak man li muy def. Ca beneen wet ga suñu càmmeñ di ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora, moom tamit menuisier bu xarañ la lool, menuisier bu am talent la tamit, ku calme la, ku teey la, ko xamante ni tamit ku mën lu muy def la te ku xam lu muy def la tamit. Ba tax nañ dañ koy daal di woowee sax naan borom marto bi nga xamante ne nii ku defarul bant sa dara du baax. Ba tax na chaque jour dañuy daal di dégg bruit bant yi fii nii, bruit weñ yi ci wàllu mécanique bi. Tax na ñoom ñaar nag ab derby la, ndax kenn du si wax ak sa moroom depuis ay lu ëpp 15 ans. Waaye nag kenn xamul ñoom ñaar lan moo leen jotale, kenn xamul tamit seen xuloo bi fan la jóge. Am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan kii di Babacar di mécanicien bi moom moo accusé woon kii di Papa Gora di menuisier bi, ne ko moom moo bëggoon sàcc li nga xamante ne nii mooy perceuse japonais bi mu tegoon ci atelier bi. Am ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan dañoo bokk benn gel bu tudd Seynabou buy jaay café ci wet gi ak beñe. Ba tax na ñoom ñaar ku nekk ko daan na bon looloo lañ jotale nag, ndax ñoom ñaar duñ wax dara lan moo leen jotale, dañuy daal di xoolante rek, di jéppante, di xeelonte, ku nekk di jàppal en sa moroom. Ba tax na benn suba nag am na benn paa boo xamante ne nii moo nekk ci quartier bi, ñu koy wooyee Pa Mamadou Fall, mooy chef de quartier bi. Daal dinay ñëw pour bëgg leen jubaale, ndax moom dégg na seen coow li te seen coow li yàgg na lool, te ñoom ñaar ñoo nekk ci quartier bi. Ba tax na bëgg na leen jubaale. Paa bi nag daal dinay ñëw na leen: yéen ñaar ñii nii seen lii doo leen ko dakkal ngeen juboo te Yàlla tax, ndax yéen ñaar bés boo leen fi daal di xeexee waa quartier bi yépp dinañ ko daal di yëg, ndax yéen ñaar ñëpp ay doomi waa quartier bi ngeen. Ba tax na ba sañoon ngeen joxante loxo te nekk ci jàmm. Waaye nag bañ demee bay war a juboo nag, ki nga xamante ne nii mooy Babacar dafa daal di wax ne que man moom na bañ a dugg samay affaire rek, bu duggul samay affaire rek moom dinaa ko may jàmm. Ba tax na kii di Papa Gora di menuisier bi daal dina koy tontu ne que xaj yi dañuy mbow mbow rek, waaye menuisier yi ñoom dañuy liggéey. Wax jooju nag moo metti ki nga xamante ne nii mooy Babacar di mécanicien bi. Ba tax na naroon na kaa dóor sax ab kurfeñ jour boobu noonu, daal di waat ne dina daal di fayu, ndax kii nii di Papa Gora lim ko wax metti na ko lool te dina jël revanche am. Ba tax na quelques jours après nag daal dinañuy dégg benn bruit bu yéeme ci quartier bi, yuuxu yu foor sax, benn yuuxu bu foor sax ci guddi gi. Ba tax na ba dëkkandoo yi daal di génnee nag, daal dinañuy gis ki nga xamante ne nii mooy Binta di doomi Papa Gora di menuisier bi daal di tëdd ci suufu buntu atelier am, daal di daanu nag, yaram bi yépp commencé tax deret ci guddi gi. Tax na baat bi sax dafa daal di tax deret ju bari di walangaan. Ci loolu nag ci la police daal di ñëwee. Police ba mu ñëwee nag gisul dara te amul benn trace boo xamante ne nii moo ngi fa. Waaye nag ci côté ki nga xamante ne nii mooy Binta tëdd, daal nañ fay gis benn clé anglaise boo xamante ni dafa daal tax deret tamit. Quartier bi yëpp commencé daal di wax naan Babacar la, Babacar moo rey kii di moo rey doomi Papa Gora, moom la, moom moo ko def, dafa bañ kii di Papa Gora, loolu yàgg na. Ba tax na daal di ñuy commencé di dégg ay wax jàppal bàyyil bi. Kii di chef de quartier bii di Mamadou Fall daal di ñëw pour jëm leen jubale, Daan nañ dégg ay wax ci ñoom ñaar. Ba tax na daal dinañuy jël ki nga xamante ne nii mooy Babacar ca ëllëg sa, daal di koy jàpp. Jabaram nag commencé nekk di yuux, moom Aysatu commencé nekk di jooy ndax xamul sax lan moo xew. Daal di wax naan: "Man sama jëkkër du rey katu nit, sama jëkkër du rey nit." Quartier bi yépp nag commencé riir, ñëpp commencé mer. Apprenti yi nga xamante ne nii ñooy apprenti menuisier yi commencé wax naan dinañ venger wu ki nga xamante ne nii mooy Babacar. Ba tax na Babacar daal dinay dugg prison. Babacar ba mu nekkee prison nag dafa daal di noppi, di commencé waat ci Yàlla naan moom deful dara te yëgul tinul ci li nga xamante ne nii moo xew ak li dal doomi ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora di menuisier bi. Waaye nag fi ñu fekk doomi Papa Gora ji tëdd ci jouru crime bi, daal nañ fay gis benn clé anglaise boo xamante ne nii moom moo ko moom. Ci prison bi nag am na benn paa boo xamante ne nii daal nañ koy woowee Serigne Mbacke, paa boo xamante ni dañ ko jàppoon ci wàllu ay affaire de titre foncier. Paa bi nag daal di wax ak ki nga xamante ne nii mooy Babacar, daal di koy wax ne que bul yaakaar ni lépp luy tàkk rek ci guddi gi nekk na li nga xamante ne nii mooy lumière, ndax li la gën a metti te gën laa naqari sa xol fi muy jóge doo ko fa sax fogee. Ba tax na ñaanal Yàlla rek, bés lépp dina leer. Babacar daal di sentir ni moom nag am na ku ko jam paaka ginnaaw, ndax liñ koy jiiñ ñi defu ko, waaye ki ko def amaana moom xam na ko ba tax mu def li mu def nii. Ndax bés boobu noonu am na benn apprenti boo xamante ne nii mu ngi tudd Malal, benn xale bu góor la bu calme boo xamante ni chaque jour dafay daal di ñëw di liggéey si. Ba tax na jour boobu noonu muy fàttali ko bu baax ne que moom kii di Malal dafa daal di génnoon, yàggoon na lu yàgg, ba tax na sa ëllëg sa sax la mujjee ñëw ndax yàgg mu yàggoon, ndax dafa doon wër li nga xamante ne nii mooy huile à moteur, mujjee ko am, mu mujjee bàyyi ba suba, si suba gi la daal di ñëw. Loolu nag mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax jàpp na ni est-ce que du Malal di apprenti boobu noonu, xelam ñaaw na. Gannaaw loolu noonu nag kii di Aysatu di jabari kii di Babacar, moom instant yi ni amatul yaakaar, ndax moo ngi wër di comprendre lan moo xew, lan lañ bëgg def li nga xamante ni mooy jëkkëram ji. Ci la daal di dem ci benn seetkat bu nekk ci Medina Baye, seetkat boo xamante ne nii moom ku mën li muy def la. Daal dina koy wax problème bi. Seetkat bi daal di koy wax ne que deret ji nga xamante ne nii moo daal di tuuru, deret ji ki ko tuur day nekkul ki nga xamante ne nii mooy sa jëkkër, ndax ki ko tuur dafa daal di soxor te dafa daal di am li nga xamante ni mooy xolub iñaan, moo tax mu def ko, waaye du sa jëkkër. Tax na kii di Aysatu nag daal dinay jaxle, ndax xam na ne du jëkkëram, waaye ki ko def xam na jëkkëram. Ci la daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy Seynabou, nekkoon jaaykatu café bi ab beñe bi ci place bi, daal di koy harcelé, daal di koy wax ne ko: "Yow Seynabou, yow yaa def jëf ju ñaaw jii nii, yow yaa rey doom Papa Gora ba pare bëgg kaa taqal sama jëkkër, yow yaa ko def." Ci loolu nag Seynabou daal di tiit, daal di jaaxle, ndax kii di Aysatu daal na ko xoqatal, daal di koy ërtal. Seynabou daal di wax ne que man gisuma dara, Malal la, Malal moom moo def lépp, Malal moom moo daal di def jëf ju ñaaw jooju noonu, ndax Malal dafa bëggoon a jël li nga xamante ni mooy atelier Babacar mécanicien bi, te xamoon na ni bés bu ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora doomam daal di deewee, kii nga xamante ne nii mooy Babacar dañ koy daal di accuser na mu mën a jël li nga xamante ne nii mooy place bi, daal di koy aatimoo. Ci loolu nag dëgg gi yëpp daal di leer, ñëpp xam ni mu demee. Aysatu daal di woo police, Malal daal nañ koy jàpp, ndax mujj naa nangu ni moom moo def jëf ju ñaaw jooju noonu, rey ki nga xamante ne nii mooy doomam Binta. Ba tax na kii di Babacar daal dinay génn.
Malal daal di koy wax ne que man dama bëggoon a nga daal di dem rek, ndax dama bëggoon a jël li nga xamante ne nii mooy sa atelier bi, te yaa ma digoon ne nag bés dina ñëw dinaa jël atelier bi. Babacar daal di génn, commencé di jooy, am na lu ko metti lool, ndax xale bi nga xamante ni moom la gënoon a bëgg ci ay apprentim, moom moo ko def jëf ju ñaaw ji. Ba tax na Babacar mi ngi jooy, am na lu ko metti trop trop. Waaye nag coow lu yemul foofu noonu nag, ndax après quelques semaines rek ba Babacar daal di génnee, am na yenn affaire yu garaaw commencé xew nag, ndax saf guddi dañuy daal di dégg ay wañ. Kii di Babacar commencé di bouger seul, commencé di yëngatu ay riir wañ, ndax moteur bi sax da ngay daal di jékki say dégg muy démarrer te du am caabi, du am dara. Ngelaw lii di commencé di souffler ci atelier mécanicien bi. Ba tax na benn guddi nag daal nañuy gis li nga xamante ne nii mooy ay bant, ñu daal di koy teg ci suuf. Bant yi ñu ngi ci daal di bind nag naan: "Bant du mës a dee." Li nga xamante ne nii mooy lakk. Ba tax na tiitaange gaa ngi fa. Kii di Babacar daal dinay dem ci sëriñ bi mu nekkaloon prison, di sëriñ Mbàkke, daal di dem pour waxtaan ak moom. Sëriñ bi daal di koy xamal ne que gis nga ak ruu goo xamante ne nii menuisier la, mënul am jàmm te du la mës a baal li nga xamante ni moom nga def. Il faut que nag nga daal di dem ci moom pour daal di koy jéggalu pour mu mën laa baal, ndax moom rek moo la mën a baal. Bu jëree sax nga sukk say oom pour mu jéggal la, ndax loolu rek moo la mën a may jàmm. Ba tax na benn suba nag dimanche, kii di Babacar daal dinay dem ci almeer yi, daal di fas yéene sukk ci bàmmeelu ki nga xamante ne nii mooy Binta, commencé di gas, commencé di wax ay ñaanam ba pare ñaanal ko, daal di koy wax ne que maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax defuma dara loo xamante ne nii lu ñaaw la. Xëy na ki ko def sama deret la, ndax ci man la nekk, waaye man bëgguma def lenn loo xamante ne nii lu ñaaw la. Ci loolu nag ngelaw li commencé jug, lépp daal di calme, ne tekk tekkaaral. Ba tax na depuis jour boobu noonu amatul benn biir boo xamante ne nii daal dinay troubler atelier bi, te saa su ne bu oto daal di pare dañuy daal di gis li nga xamante ne nii mooy jàmm, ndax menuisier bi nga xamante ne nii moo fa nekkoon, li mu doon defal ay bant mënatul tenir ni mu war a teniree bu baax a baax. Ba tax na ay année après, kii di Babacar ak Malal di apprentim, gannaaw ba Malal daal di génnee prison, am na beneen waa joo xamante ni daal dina leen jox beneen atelier bu bees boo xamante ni mu ngi ci quartier bi. Ñoom ñaar ñu daal di fay nekk. Ba tax na chaque ajjuma dañuy daal di def li nga xamante ni mooy addiya pour ñaanale ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora doomam, ndax Sénégal dañuy bëgg li nga xamante ne nii mooy di ormal ñi génn àdduna, di leen defal ay ñaan, di leen saraxel ngir ñu daje Yàlla leen mànde ji. Ba tax na lii di bant ak fer daal dinañuy mujjee nekk benn waa joo xamante ne nii mën nañoo defar lu baax tamit, waaye mën nañoo yàq tamit lu gën. Quartier bi nga xamante ne nii mooy nekk ci Kaolack, dañ koy wax naan ka bu mécanicien bi ak menuisier bi nekkee ci jàmm, ngelaw li sax mënu leen a téye, ndax ñoom ñaar dañoo am doole. Ba tax na ay at après passé na nag, gannaaw ba jiyee ji fa amoon noonu, kii di Babacar commencé naa màgget. Ba tax na loxo yi mënatul sax daal di téye li nga xamante ne nii moo ay weñ wala huile, ndax léegi mag la, waaye ba tey moo ngi daal di yëngatu rek. Malal nag fi mu toll nii moo daal di nekk mag, commencé liggéey liggéeyam.
Commencé defar li nga xamante ne ni mooy ay meuble ak ay moteur, ndax léegi dafa daal di jël atelier kii di Papa Gora, daal di koy def benn atelier, mujjee man mécanicien ba pare mën naa li nga xamante ne nii mooy menuisier. Ba tax na dafa daal di boole ñaari atelier bi, def ko benn atelier pour daal di koy sargalee ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora nekkoon menuisier bi, ndax bés bu doomam dee, bés boobu noonu ay fan lañ ci teg mu daal di génn àdduna moom tamit, ndax naqaru xol moo ko daal di rey, ndax jàppul woon ne ki nga xamante ne mooy Babacar dina dem ba egg foofu noonu. Moom tamit dafa jàpp ni Babacar moom moo daal di rey ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Binta. Ba tax na benn ngoon nag kii di Babacar daal dinay jot benn lettre. Lettre bi daal dinañ ci bind ne sa passé du mësa daal di nelaw, du nelaw mukk. Babacar daal di jëlaat lettre bi, tax na daal dinay jël ki nga xamante ne nii mooy Malal témoin, ndax nekkoon li nga xamante ni mooy témoin pour meurtre bi mu defoon. Waaye nag léegi changé na, waaye nag mënul daal di bàyyi li nga xamante ne nii mooy tiitaange gi nekk ci moom ba tey. Ba tax na lettre bi daal dinay nekk benn menace boo xamante ne nii menace mystère la, ndax xamul kan moo yónnee lettre bi. Ba tax na ca ëllëg sa nag daal dinay bett ki nga xamante ne nii mooy Malal, mu nekkoon di fouiller ay bagaasam yoo xamante ne nii daf ko defoon ci benn coffre am. Kii di Papa Gora moom moo ko moomoon. Ba nga ko fekkee nag, Malal daal dinay tiit, mu daal di koy wax ne ko: "Yow, looy def fii nii?" Malal daal di tontu, commencé lox naan kan dama doon xool rek plan boo xamante ne nii pour mën a defar li nga xamante ni mooy atelier bi pour mu gën a ñoŋ. Ba tax na Babacar daal dina koy xool lu yàgg. Léegi nag daal dinay mujjee gëm ni que Malal daal dinay changé. Ba tax na quelques jours après nag, gannaaw meurtre bi, kii di am na beneen meurtre boo xamante ne nii daal dinay yëngal quartier bi. Waaye nag bi yoon kii nga xamante ne nii mooy Seynabou la. Seynabou mi nga xamante ne nii moo doon jaay café Touba ak beñe ci atelier kii di Babacar ak Papa Gora. Seynabou mi nga xamante ne nii Malal moo ko manipulé woon. Ba tax na dañ ko daal di gis, ñu daal di koy mel ni lu ko jamate, bu daal di yàqu, kenn xàmmeetu ko sax. Waaye dënn bi daal nañ ci marqué li nga xamante ne nii mooy ab marto ak ab si. Ba tax na kii di Babacar fi mu toll nii daal nay am lu ko metti, daal na koy am lu ko naqari, ndax xamul kan moo jëf jëf ju ñaaw ji. Waaye nag jàpp na ne am na koo xamante ni dafa bëgg yee fitna jaarale ko ci moom, ndax xol bu bon ak iñaan. Te jàpp na ni kii di Malal moom mooy premier système, Malal rek moo war a def jëf ju ñaaw ji nii. Te tamit jàpp na ni kii di Malal changé woon na, sañu woon defaat li mu def nii ndax fi mu jaaroon yépp. Fi mu toll nii nag Babacar pare na pour def lépp pour xam kan moo def jëf ju ñaaw ji Seynabou. Ba tax na daal dinay dem ci Serigne Mbacke bi nga xamante ni moo la nekkaloon ci prison bi, daal di koy wax histoire bi nu mu demee yépp. Ba tax na sëriñ bi daal dinay xool bagage yi, daal di koy wax ne que lii nag ki ko def nekkul nit, nekkul waay, waaye nag jenn jinne la goo xamante ne nii moo nekkoon ci sa passé bu yàgg, ndax kii di Papa Gora moom nekkul ci jàmm, moo tax fi mu tëdd ay yaxam seddul, te daa am koo xamante ne nii moo daal di ñëw pour yee loolu noonu, pour yow tamit nga bañ a nekk ci jàmm. Gannaaw ba ko sëriñ bi daal di waxee loolu nag, kii di Babacar daal dinay tiit, daal dinay jaaxle, ci la daal di comprendre que ni nag Sénégal am na ay réalité, am na ay xar baaxam, ndax lii nii nekkul rek ay léeb, waaye dëgg la, ndax ab ruu mën na daal di yëngal li nga xamante ne nii mooy nit kuy dund. Su fekkee ne danga nekkoon koo xamante ne nii danga bari woon coow, bari woon ak soxorte ak iñaan. Waaye nag moom ak Malak nag daal nañuy décider ne dañuy def benn sangat ci cimetière yi, ci almeer yi ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora daal di tëdd, almeer yi cosaan yi Yi nekk seen dëkk. Dañ koy def ci respect ak ci aada li mu làmbool. Tax na daal nañuy dem. Kii di Babacar ak Malal daal nañuy commencé mel ni waa dëkk bi commencé def seen ay càngat, jël xobi garab yi commencé kaa taal, commencé wax ay ñaan, di demander li nga xamante ne nii mooy jéggal ak yërmande ñi nga xamante ne nii ñooy xar baax yi kii di Papa Gora ak ay maamam. Ba tax na guddi googu noonu nag am na benn ngelaw lu tàng daal di ñëw ci dëkk bi, daal di ñëw ci quartier bi, commencé di souffler. Atelier yi commencé nekk atelier yoo xamante ni dafa daal di bëri bruit. Tax na riir yi dafa commencé bëri, meurtre yi commencé bëri, yépp daal dinay mujjee arrêté pour la première fois depuis ay années. Kii di Babacar nag daal di sentir que ni nag fi mu toll nii jàmm ji commencé naa ñëwaat. Waaye nag sëriñ bi avertiroon na ko ne que bii mooy doon mujjanteel gi, ndax mbañeel gi du mës a bàyyi yoonam. Te góor ñi nga xamante ni ñoo waroon a toog pour mën a daldi sàmm lool noonu, am na koo xamante ne nii ku bees la fi te dafay daldi wër pour yeewaat fitna jooju noonu ci diggante bant yi ak li nga xamante ne nii mooy weñ yi kese. Waaye loolu kese du doy nag. Ba tax na kii di Malal ak Babacar fi mu toll nii nag daal nañuy nekk ñoo xamante ne nii dañoo daal di am jàmm, am salaam, donte ne kii di Babacar moom mooy mag, moo jàngal kii di Malal ba tey. Waaye nag xamoon nañ ni bu baax kane nag gañe woon nañ kii di jinne ji bii yoon, jàppoon nañ loolu quoi. Ba tax na ci dëgg Kaolack parfois dañuy daal di gis ay takkandeer yoo xamante ne nii daf la ngay daal di fàttali li fi jotoon a xew, te ñoom dañuy daal di prêt pour daal di indi li nga xamante ne nii mooy jéeya. Waaye nag ci quartier bi, ci diggante poussière bi ak li nga xamante ne nii mooy tàngaay wi, naaj bi, ba tey ñooy continuer di daal di dund dund gu teey, dund goo xamante ne nii fi mu toll nii dañoo daal di xaw a tiit sax, xaw a ragal, ndax fii di Sénégal am na ay xar baax, am na ñoo xamante ne nii képp ku leen laal dinga ko daal di yëg. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Babacar, nekkoon mécanicien bi, ak ki nga xamante ne nii mooy Papa Gora. Ba tey seen njaboot yi daal di siy dugg, mu mujjee nekk loo xamante ne nii kenn comprendre ko ci diggante ñoom ñaar. Waaye nag liñ ci mën a jàngee rek mooy nit ki boo leen bokkee bërëbu liggéeykaay wala ngeen tendee ay bërëbu liggéeykaay, ak lu mënti xew, yéen ñaar da ngeen war a nekk ci jàmm, da ngeen war a nekk ci jalaam, ndax yéen ñaar daanaka yéen a bokk foo xamante ne nii yéen a fay nekk di fa dàqee seen ay wërsëg, di fa suturloo. Ba tax na yéen ñaar ak nu mu mënti demee war ngeen a mën a sàmm kóllëre, war ngeen a mën a nekk ci jàmm, nekk ci salaam, comme ça ñëpp mën a nekk ci jàmm. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga amee vidéo bi, mais su fekkee abonné goo ci chaîne bi, maa ngi lay wax nga abonné pour yokk ñu doole, pour fàtte active cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.